Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Mooy bëgg génn pour dem stade Arène nationale bi diggante ak Siteu. Mbokk yi, tey ñu fas yéene xalaat lamb bu neex ci li nga xamante ni mooy stade Arène nationale, diggante Modou Lo ak Siteu, combat boo xamante ni combat la bu Sénégalais yëpp di xaar, ndax le roi des arènes Modou Lo, gannaaw bi mu jëlee le titre, mooy dellu si waat fële ci Arène nationale, di jàkkaarloo beneen tranche jeunesse boo xamante ni bokk na ci génération moom le roi des arènes. Est-ce que day confirme que ni il est toujours le meilleur? Moom le roi des arènes, est-ce que day confirme que
L'ambiance.
Le roi des arènes Modou Lo.
Nee naa la fi mu départ nii, fi la départ woon ba muy jàmmarloo ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Fi la départ ba muy jàmmarloo ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Moo ko départ ba nga xam ne jàmmarloo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Le roi des arènes Modou Lo mooy bëgg dellu stade bi nga xamante ni Roi des arènes Modou Lo mooy bëgg dem ca stade bi nga xamante ni foofu.
Problème mooy ki nga xamante ni nii mooy Ama Baldé.
ak suukar ak guro.
Ndeysaan.
Ña nga joxe nak.
Nee naa la nag tey naka ji dun bëriwul, waaye li ma jaaxal mooy oto bi. Nekk ta xorom bi dem ci siin rek. Nekk te biridel bi mënul cere rek. Li ci sox ci xorom ak biridel waay bari na lool. Ey waay, waaye nak ko dugub ji bari na.
Waaye nak Yaa ngi dégg nak gi.
Nak ceeb ja bari na. Ndeysaan.
Gis nga nak gi.
Ko nga gis noonu mooy yaay Petit Lo.
Boole kak ah mooy yaay Petit Lo.
Nee naa la.
Ndeysaan.
Ak ki jëkkër jëkkër la.
Ndeysaan.
Magi jëkkër jëkkër la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy yaay Petit Lo.
Kooku noonu joxe nak ja.
Ndeysaan, ma nga noonu.
Ndeysaan.
Maire bi joxe nak gi.
Ndeysaan.
Mooy yaay Petit Lo.
Gis nga ko noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Moom la.
Ndeysaan.
Gis nga noonu maire yaa ngay tuur ndox ya.
Ndeysaan, ndox yaa nekkoon fii tête de file écrit Rock Énergie.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu dem ba nekk porte parole.
Ay waay. Ndeysaan. Xaadim Gadiaga.
Gis nga ko noonu.
Mi ngi noonu.
Kaala na kaala gu weex ga.
Ndeysaan, waaw.
Takk morceau bu zone bi.
Ndeysaan.
Ànd ga taxaw ak sëñ Cissé.
Ndeysaan. Xaadim Gadiaga, ndeysaan. Waaye mbokk yi, Modou Lo le roi des arènes mi ngi bëgg génn.
Mi ngi noonu.
Modou Lo mi ngi bëgg génn.
Ndeysaan.
Modou Lo mi ngi bëgg génn.
Day bëgg a génn, waratu la sori.
Ndeysaan, Modou mi ngi bëgg génn.
Soo seetloo noonu bagage yi ni muy yeboo.
Mi ngi bëgg génn.
Nga xam ni Modou waratu la sori.
Mi ngi bëgg génn.
Day waajal génn.
Mi ngi bëgg génn.
Waxtaan jot na.
Mi ngi bëgg génn.
Yaa Oustaz pare na.
Mi ngi bëgg génn.
Le roi des arènes pare na.
Mi ngi bëgg génn.
Ndeysaan, la tëdd fi de Rock Énergie pare na.
Mi ngi bëgg génn.
Doomi Parcelles pare na.
Mi ngi bëgg génn.
Laa ilaaha illallah.
Mi ngi bëgg génn.
Nee naa la kii.
Ah.
Mooy le coéquipier.
Ndeysaan.
Ba ki nga xamante ni mooy Franc.
Ndeysaan.
Ndeysaan, kii mooy le doyen de Mbacké Faye.
Ndeysaan.
Mooy le doyen de Petit Lo.
Ndeysaan.
Mooy le doyen de Dame Souguer numéro 2.
Ndeysaan.
Mooy doyen de ki nga xamante ni mooy Dame Souguer numéro 2.
Ndeysaan.
Mooy coéquipier ki nga xamante ni nii guddi ñu toll mooy coéquipier de Gora.
Ndeysaan, mi ngi noonu Modou Lo, mi ngi noonu, mooy poulain ki nga xamante ne mooy Mbacké Faye, Modou Lo.
Ña ngay sarax jigéen ñi suukar sa. Lii suukaram la wala meew la?
Suukar sa.
Lii suukar la wala meew?
Ña nga joxe suukar.
Ña ngi koy joxe ji.
Seen Talfa borom jàll bi.
Talfa ngi noonu di génn. Borom jal bi. Ndeysaan, adversaire ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Nee naa la 12 janvier la war a jàmmaarloog Pokola Balde.
Ndeysaan, moom Talfa.
Ndeysaan, gannaaw ba mu jugee ci ki nga xamante ni nii mooy Youssou Ndour. Ndeysaan, gis nga noonu.
Talfa le 12 janvier day jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Pokola Balde.
Modou Lo soriwul de.
Tey saraxe lan la ñuy saraxee te man koy dank di ko joxe? Lan la ñuy dank di ko joxe? Lan la ñuy dank di ko joxe? Nàkk lay dagg di ko joxe. Ña ngay saraxe nàkk.
Talfa ngi noonu ngeen seen.
Tey nàkk ga.
Ndeysaan, Talfa la la sol ba bàyyi nii.
Tey nàkk ga. Tey nàkk ga.
Borom jaal baa ngi noonu, gis ngeen ko noonu. Talfa ngi noonu. Modou Lo ngi waaj a génn, ñu génnee nit ñi. Waaj a génn, ñu génnee nit ñi.
Ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.